Jërëjëf, incha Allah, sant nañu ba macha Allah, lépp barkeel la te aw yiw rek ñu daje ngërëm Sëñ Tuubaa ak teraanga yu bari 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 bari. Xam nga, sant nañu baax. Ñu jël, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nga defal leen fii.
Incha Allah.
Muy sëñ Gora Cissé, nu jox ko nag ay kàddu mu yëkkati ko wax mbokki taalibe yi bi mu ñëwee fii ba ci butigam bi nga xam ne butigam la, lan la yëg. Sëñ Gora, looy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi ñu fekk Thiès yëpp. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare waa Thiès yëpp it. Xam naa di am mbégte lool teew fii ci jotaay bi, di ci santit Cheikhul Khadim bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ fi. Asna Khadim nag moom day suñu yëfu bopp, ndax jëwriñ ji nga xam ne moom moo ko sanc muy sëñ Fallou Gueye, ci wet day sama wëllëre, ci geneen wet muy sama sëriñ, ngir fa mbokk ak ngir li nga xam ne waajuram mu tedd wa def na ko, liggéeyal ko sëriñ Souhaïbou ci alxuraan. Moo tax lii nga xam ne ànd na ko mbokkam yi muy di taxawal ay boutique Asna Khadim, ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa mu gën a yaatu. Ñun daal duñ ci wax dara, waaye nag dañoo xam ne dafa mel ni rek sëñ bi dafa leeral ab gisam, ndax bu ubbee ab boutique tuddee ko Asna Khadim, ñun ñëpp ñuy jàng jaxala ni Asna Khadim, ñun dañ koy bàyyee lool rek. Ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa rafaate ko lépp te liggéey bi law fépp, ndax ñëpp seere nañ ñi. Léegi-léegi damay dem ci bërëb di ko wax, nit di ma won mool bi naan ma mool bu mel nii laa bëgg, nga xam ne liggéey baa mu ci ayib, mu def ci Pastef nag, def ci yitte. Te li ci gën a neexet mooy mbind mi nga xam ne ni mu koy bindloowee waa Touba, nga xam ne ci seeni loxo lañ koy bind, muy nekk mbind nu sell, di ko bindloo waa kër Serigne Touba yi, muy wër ci àdduna bi di ko mool mool yi mucc ayib, di ko indi di ko yaatal ci mbokk taalibe yi. Nga xam ne boo téyee téere Asna Khadim sax da ngay gën a am yëgaat, bu xasida gi jeex sax nga bëgg a tàmbaliwaat ngir rek téere bi ni mu lay def. Kon nag ñoo ngi ñaan lépp gën a yaatu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi nga xam ne Asna Khadim ñu ngi koy liggéey ci mbindum Serigne Touba, wax dëgg def nañ révolution yu yéeme yéeme ci wàllu xasida yi, ndax yóbbu nañ mbindum xasida ak mool xasida ci beneen dayoo. Mooy léegi ñi ngi bind xasida yi mbind mu wér, waaye muy nekk mbind mu rafet, buñ noppee di ko toppatoo ci mool yi gën a rafet bañ gën koo xemmem. Maanaam loolu la mbindum Serigne Touba mérito. Jamono fi muy toll, ñu jógee ci këri sàkket dem ci këri seng, jógee ci këri seng dem ci terrasse, jógee ci terrasse dem ba ci étage. Maanaam mbiri Serigne Touba yi noonu lañ ko war di doxalee. Maanaam saa su ne fi suñu poos toll noonu la ñu war di méngaleeg maanaam liggéeyu sëriñ bi. Kon Asna da cee dox ay jéego yu am solo yoo xam ne ñëpp war nañ ko roy. Mooy non seulement mool yi mi mool, waaye yaatal gi mu yaatal barab yi ba tey jii mu ñëw ci Touba Thiès, ubbil fi waa Thiès barab ak li ko wër. Loolu lu am solo la, muy barab yoo xam ne it defar gi day taaru lool, yanji lool, nga di ko xemmeem. Waaye boo duggee it yëg ne barabu Sëriñ Touba la, yëg ne barabu xaside yi la, yëg ne barabu mbindum sëriñ bi la. Waaye du ñem sax ci xaside yi, waaye léegi mbooleem luy jumtukaay bu murid bi di soxla ci ak col, laxasaay wala ci kurus wala ci jaaro wala ci mbaxana ak lu mën a doon yëpp dañ ko ciy boole ngir murid bi saa bu duggee ci boutique bi rek la muy soxla lépp mën koo am. Kon noo ngi jaajëfal waa Asna Khadim bu baax ci njiital Sëriñ Fallou Gueye. Jërë.